Aywa Cheikh Tidiane, xibaar yi biti réew dañu koy doore ak bande de Gaza. Foofee liggéeykat yu ab ONG bu fekk baax réewum Amérique dañ leen a faat ab congu.
Dañ leen faat, nee nañ armée Israël ñoom ñoo leen bombardé ba ñu ñàkk seen i bakkan, toll nañu ci ñeent. Loolu nag tax ba Maison Blanche ñoom na nee nañu cœur brisé la ñu am, seen xol dafa jeex ci ñaawteef boobu nga xamee ne armée bu Israël moom moo ko def, te ñu fësal ko ci Twitter. Donald Trump moom jamono ji ma nga ci ay jafe-jafe, nee na dina déposer caution lu toll ci 175 millions de dollars yi nga xamee ne justice américaine ñoom ñoo ko laaj. Loolu yëpp ngir bañ rek ñu saisir patrimoine am, moom mi nga xam ne dafa bëgg a nekkaat président foofu ca États-Unis. Ñu jeexalee ko Fati fële ca Gabon ak dialogue national bi nga xamee ne ña nga ko fay ubbi tey jii ci mardi ji fële ca Libreville. Lu toll ci 100 doomu aadama dinañu fa daje, politicien, ci société civile, religieux ak militaire, ngir waxtaan naka la ñuy andee ay coppite ci doxalinu réew mi 7 weer ginnaaw coup d'état ba fa jëlee Ali Bongo ca bopp réew ma.
Merci beaucoup Cheikh Tidiane. 7h30 jot na, waxtu ñu xool jaww ji ak.